Waxi neen.
Te attan na ko.
Lii wayu xutbu la du neen.
Mbokk yi, ñu xam ne Mbir yi yëpp nag ci mujj ga rek moo ci am solo.
def wee ñu dul kemam. naa sant Yàlla mi ma may Xutbu bu mat di fay Ay di dàqi mooy
Mbir yi ñuy def yëpp, mujj ga rek moo ci am solo. Li gën ci li ñuy mujjale nag sunu weer wii, sunu koor gi nag, mooy li nu sunu Borom tabaaraka wa taala digal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nu ko, muy génne muurum koor.
ragalam di ma gisal lu ma gisul, di ma yëgal lu ma yëgul, di ma xamal lu ma xamul, ci duusi géeji xam-xamam, Di ma amal lu ma amul, di ma wutal, di ma di ma digal, di ma tamal, nangoo yamoo ki ndigalam, di ma yërëm, di ma tefal, di ma jariñ, di ma teral, def ma ma mel ni ku ñu fal, ku tabbi beey ngërëmam, di ma dugal fu may musal, di ma fegul lu ma ragal, ku jëm fi man ak i fetal boole diigali walam, di ma setal ci waxi bañ ba ku ma yéene jëfi bañ, mu ne ko def mu ne suliñ daanu te tuppul fetalam, di ma xëccal, di ma jañal, di ma tayal, di ma tayil, di ma ubbil bunti xéewal, fat ma ci biir roqi ñañam, ni ma yëkkat néew ma tuy Wan ma boppam ma di ko way, te di ko kañ mu di ma may, ni ma yoxoos ci biir xolam, di ma fegul pexe mu ñaaw, di ma teral ren ak daaw, di ma teral sama gannaaw, di ma teral sama kanam, dib surusin bu may fajal, di garabal, di ma ragal, di ma felal lu may sonal, mu teggi tegginu njërëm, di ma toggal, di ma yàkkal, di ma ràccal, di ma sefal, di ma tibal, di ma leel, ci bi ñu barkeelu gonam, Di ma tibbal, di ma leel, ci bi ñu barkeelu gonam, di ma bégal, di ma seral, di ma xàccal, di ma dalal, di ma fayul, di ma moyul, kenn du ma yab fi kanamam.
Génne muurum koor. Muurum koor moomu nga xam ne dañ ko jàppee muy farata wala muy sunna boo xam ne dañ koo waral ci bépp jullit góor ak bépp jullit bu jigéen, mag la wala ndaw la, woor na wala wóorul, am na alal wala amul alal, waaye képp koo xam ne daal fekk koor gi koor gi war nga ko wala mu fekk la fi, kori gi fekk la fi, da nga am loo xam ne ci bisub kori gi mën nga cee dundal sa bopp, dundal ci sa njaboot. Muurum koor day daal di gàddu ci sa kaw. Moom asaka la joo xam ne sartuñ ci am alal, sartuñ ci ay sart yi ñuy sart ci alal yi ci des yëpp, waaye lañ ca sart rek mooy bisub kori gi rek am nga loo dundee yow, am nga lu sa njaboot dundee, lu ca topp rek war nga caa génne muurum koor. Dafa war nit ñi la war, waaye warul alal yi. Desu ko xool ci alal li nit ki am ci alal, waaye nit ci boppam la war. Moo tax mu war góor, war jigéen, war mag, war ndaw, war sax gone yu ndaw yi nga xam ne sax dañ ñaan dañoo judd tey wala yooyu, ñun ñëpp dañ koy waral ci ñoom, ñu war leen koo génneel. Nit ki nag di ko génneel boppam, moom ci boppam moo koy génneel boppam, wala wala day koy génneel képp koo xam ne ak dundam war na ko, soxnaam, doomam, ay waajuram, ak képp koo xam ne warlul na ko ab dund, donte ne waru ko it, waaye warlul na ko ko te mënu koo génneel boppam. Ba ci jullit boo xam ne sax jotewoo ak moom dara, waaye gis nga ne mënu koo génne, nga génneel ko ko te Yàlla tax. Boobaa yéene ji rek moom la Yàlla di fay ci innamal a'maalu binniyaat. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag leeral nañu ci benn hadis bu wér boo xam ne lan moo tax Yàlla wala lan moo tax moom Yonent bi mu digal ñu génne muurum koor.
Bu ma yeewee kenn du ma yab, fu ma fu jëm du ma ayib, sama gannaaw sama ayib, xanaa na meel ma namu, sama ñoñit duñu ayib, man ak ñoom duñu layib.
Farada rasulullahi zakat al fitr tufratan lissaimi min allaghwi wa rafath wa tawmatan lil masakin.
Sëriñ bi moo dajale yëpp, beral nu cër bu nu gërëm, li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam, li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam, li mu ma wan ma di ko gis, moo ma ko wan ma di ko gis, te ku ko gis ne ku ko gis ne ku ko xam ne ku ko am, may na ma lool
Muurum koor nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla farat wala farataal na Yonent bi farataal na ci yéen muurum koor ngir mu laabal seen koor ci waxi caaxaan ak jëfi caaxaan yi nga xam ne àndoon na ci te waru ci nekk, mu laabal leen ci, setal ko wecc, muy koor gu mat, waaye it muy ndimbal di leel ñi nga xam ne way ñàkk lañu te seen loxo jotul seen gannaaw. Kon day laabal koor gi lépp loo xam ne jaxasoo woon na ci te waru cee bokk, muy luñ dolli wala luñ wàññi, te loolu yombut. Mu war koor goo xam ne dara jaxasoo wu ca lu ci warut a bokk yombul. Saa boo xamee ne nit génne na murum koor nag, loolee ne woon ci biir koor ga waru caa nekk wala mu war caa nekk nekku ca, loolu lépp koor gi dafay defar.
Sama sëriñ dana xorom way wi ma way ci waa këram, ñoo am ngërëm, ñoo am xorom, bu seg-segee ba ñu wéral, li tax ma jug di ko béral, werante deñ ko na jëral, seeni jaloore ca kanam.
Li nga xamee ne ni la sujoodu sahwi, sujootu jamaj ni muy defaree julli, noonu la muurum koor di defaree koor. Nga xam ne bu ca dara manqué ca koor gi, ca julli ga, da ngaa yokk wala da ngaa wàññi, ñu ne la sujootal ñaari sujoot, boo sëlmalee koor it boo wooree ba noppi ñu ne la génneel muurum asaka ngir mu jàng, mu defar, mu réparé lépp loo xam ne nekkoon na ci biir koor gi ci luy nuru lu ca nekk.
Jës bul xuloo bi dafa jib, bii jës bu jug xeeñ fa mu jug, lu ku ko xeeñ na wuta jug, wey na xamee ful fu mu jëm. Jës bul xuloo bi dafa daw, bii jës bu jug xeeñ fa mu aw, te ku ko dab na dawa daw, raw na xamee ful fu mu yam.
Day defar koor gi, day sellal koor gi, day taaral koor gi.
Lu jiitu lii dafa dawal, ña daarawante ka dawal, naka fëxal raw bi akal akam wa kenn gisul pëndëm, ma dal di jug tofal ko bii jës bu di way ka way nabi, di ko ko fay na way nabi, ma di ko way ba fa nu jëm, kemub li nuy dox di ko way, fayante moom ki mu way, da koo gërëm ba di ko way, làmmiñ yi dal di ko gërëm, ma far jofal man di ko way, di barkeeloo ka di ko roy, ñi way ba daane ku ko way, ak ku wayul ñu ne wedam, lu ma wax ak lu ma waxul wuute ga fes na nëbbuwul, tey ba fi tey danaa fesal lu doy xam ci ay wayam, danaa xamal xamul mu xam, xamal ku xam gën a xam, ku bëgg a gis te bëgg a xam, na déglu xippi ay bëtam, kenn du werante lii ma wax, way xam yi xam na sama wax, sëriñ bi moo may sama wax, moo tax ma saf ko ci xolam, bu leen ma yéem yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax, waxandelaawul te di wax, du muy bee may làmmiñam.
Waaye beneen bi it mooy nag li dox sa digganteeg doomu aadama yi, mooy am na ñu Yàlla mayut ñu mën a defar seen bopp bis bi. Bis bi day bis boo xam ne bis bu tedd la, di bisu mbég, bisu taar. Sunu Borom tabaraka wa taala bëgg na ñëpp taar bi ñu séddoo ko, kenn du ci ëppale sa morom, ki am ñàkk ñëpp. Mu ne yéen ñi am nag ba am lu ngeen xéewloo ci bis bi ba mu des, fab leen li ngeen des le léegi jox ko ñi nga xam ne ñoom amuñu lu ñu xéewloo ci bis bi, ñu xéewloo ko ci bis bi ngir bis bi nekk seen bisu mbég, bis bi nekk seen bisu taar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ko ci beneen hadis gën ci leeral ne aghnuhum anis su'ali fi hada al yawm. Ñi nga xam ne seen loxo jotut seen gannaaw, ngeen fexe ba bisu kori bi duñ ci wër di laaj kenn, duñ ci wër di laaj kenn. Wër ci bisu kori bi bis nekk na bisu lislaam bu taaru, nekk na bisu lislaam bu jekk boo xam ne rafetu ci ñuy gis ab julit muy wër ci mbedd mi di laaj te amut lu suturloo. Kenn ku ne war naa am lu suturloo ci biir këram, am lu ko doy ak njabootam, loo xam ne du wër di laaj kenn, du wër di lëjal kenn. Kon loolu moo tax muurum koor sunu Borom tabaraka wa taala yoonal wala lislaam yoonal ko ci nun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ko li tax mu jóg mooy lu jëm ci seen jaamu Yàlla gii di koor.
Bu leen ma yéem
Koor ni mu méttee ak ni mu yàggee Loolu war nga caa góorgóorlu bu baax a baax, te loolu mooy muurum koor. Waaye sa moroomi jullit yi nga xam ne it li nga am amuñu ko, te Yàlla leen ko teg, li nga am it Yàlla la ko jox, waaye du sa góor, yow it nga yëkkati ca loolee nag delloo leen ko ngir ñu taaroo bis bi, ngir ñu bégee bis bi ci ñoom jullit yëpp.
Bu fekkee moo
Kon loolu mooy aju ci muurum koor. Waxtu wi ñu ko war a génne nag mooy bu jant bi sooyee rek, ñu ne weer wi feeñ na wala fanweeri fan yi mat na, bu jant ba sooyee rek ci bis bu mujj woowee moom muurum koor war na. Maanaam boobu la tàmbulee war, la ko jiitu warul la, mën nga koo génne waaye warul la. Waaye bi mu lay war nag mooy bi nga xam ne jant bi sona ci bis bi mujj ci bisu Ramadan yi. Borom xam-xam yi nag yàgg nañoo wax ne mën nañ koo jiital lu jiitu kori gi 2 fan, lu jiitu bisu kori gi 2 fan wala ñett, mën nañ koo jiital muurum koor. Am nañu sax ñu wax lu ëpp loolu, waaye ba ñuy wax loolu sax jamono jii lañ ko gën a soxlaa. Ndax ñi ngi koy jox illa bi mooy ñu bañ a laaj ci bisub kori bi. Ku ne xam na ne bisub kori bi laaj na mbir yu bari yoo xam ne lay tee nit ki di ko laaj, day fekk mu teel koo jekku ba def ci la mu bëgg, ba bisub kori bi bu ñëwee du ca soxla lu baree bare bare. Kon loolu ñu bari war nañ cee bàyyi xel, bañ a néeg rek ba bis bi ñëw. Ci bis bi la la war moom, boo ko defoon it doo ca am bakkaar, ci bis bi la la war. Waaye ngir xool intérêt way ñàkk yi ak jàppale leen, jàppandal leen mbir yi, ñoom it nga teel leen koo jox, ñu teel caa mën a jëriñu, teel caa mën a jëriñ seen njaboot ba balay bis bi ñëw.
Ki ko war a génne nag war koo génneel boppam ak njabootam, war na koo génne, génneel ko njabootam googu jëkk muy julli.
Gëm ak xam ak lafu ci moom.
Képp koo xam ne sàggan nga ba Génnewoo ko gannaaw bu jullee Jëkk bu jëkk ñuy julli, bu jullee ba noppi boo ko génnee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sarax la rek ci sarax yi, sarax la boo xam ne da nga ci amul yool, waaye nag amoo muurum koor.
Ma jóg ne naataasu ci moom. di ko beral way ngërëm. May na ma lool deefu ma ñax. War na ma lool deefu ma nax. Nax ci ma kenn kenn du ma nax. Sama ngërëm raw na xalam.
Gannaaw julli gi nga ko génne.
Ki lay digal te du la jay, ki lay dugal te du la jay.
Lu toll nan lañ ciy génne nag mooy ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, saa lay doon, maanaam 4 mudd sa ñaari loxo yi nga dékk ko ci ceeb wala ci dugub, dékk ko bam fees dal, nga sotti ba muy ñeenti yoon.
Boo xelluwul defoo ku way. Réccu jooy feeñ ca kanam. Xam naa ndugal naa ndugal
Loolu mooy benn bopp, benn bopp bu nekk. Boo amee juróomi bopp nga def ko juróomi yoon, bu ko ëppee nga def lu ko ëpp. Ca lañ koy def nag mooy la ëpp ca la ñuy dundee, la ëpp ca la ñuy dundee. Suñ réew mi nag am na ci ñoo xam ne yëf yi dañ ko def ak taabud. Te mbuurum koor dafa am illa, illa la am mooy xaalibu xuuti ahlil balad, li ëpp ci li nit ñuy dundee. Kon loola duñ ko aj ci lii wala laa, dañuy seet rek la ëpp ci la ñuy dundee. Te réew mi ku xool gis ne li ëpp ci li ñuy dundee, li ci ëpp mooy ceeb la, moo ëpp ci li nga xam ne moom la ñuy dundee. Kon day mel ni ci ceeb lañ ko war a génne, ci ceeb lañ ko war a génne. Am na sax ñoo xam ne dem nañ ba ne léegi ci jamono bu njëkk bañ koy génne ci dugub ci jamono yonent bi ak yooyu mu tuddoon, nit ki dañ ko ko daan jox ci bis bi, mu dem defar ko ci bis bi, daal di ci jëfandiku ci bis bi. Waaye lépp ci bis bi lay doon, amul leneen lu mu soxla, day dem rek daal di dëbbu, daal di wal nàkk, def nàkkam booleeg meewam, daal di xéwlu na ñëpp yi xéwloo, ndax loolu moo doon xéwal gi nga xam ne ñëpp moom la ñuy xéwloo. Waaye ku ne xam na ne jamono jii ñu nekk, ñi borom xam-xam yi ne sax mënees na koo génne një ak njëg, mënees na ko def ak njëg, seet ni mu toll ci ay kilo. Te buñ ko xoolee ci kilo, 4 mudd boobu buñ ko xoolee ci kilo war naa man 2 kilo ak genn wàll libar wala 2 kilo ak genn wàll daal gën jaa bari. Ëpp gi amul solo, waaye yées gi moo am solo. Kon ñii ne 2 kilo ak genn wàll libar, ñii ne 2 kilo ak libar mooy la gën a bari, 2 kilo ak libar. Bu ko génnee, génne nga benn bopp, la nga am ci ay bopp nag nga génne lu toll noonu. Soo seetee 2 kilo libar yooyu itam lan lay jar, seet nañ ko ci borom xam-xam yii nekk ci dëkk bi, seet nañ ko ba gis ne mu ngi tolloog 900 francs, 900 francs, 880. Wala boo ko wàññee ba def 2 kilo ak kii ak liibar, genn wàll liibar, muy 800 francs, 800 francs, 900 francs, diggante boobu. Am na ñoo xam ne nag dañ koy arrondi sax daal def rek 1000 francs rek, boobu bu nekk rek 1000 francs. Loolu moo gën ca faqir ba te wàññiwu la dara, day yokk sa yool rek waaye du la wàññi dara. Kon boobu bu ne 1000 francs wala gën jaa néew 900 wala 800, bu ko génnee mel na ni génneel nga ko sa génne nga sa warugar. Te loolu it moo gën a amal njariñ ñi ñu koy jox. Waaye xam nga nekk ba bisub kori nga génn ab ceeb wala nga génn ab dugub di ko jox ab faqir, la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen dox seen digganteegu yalwaan ci bis bi. Loolu moom du dox seen digganteegu yalwaan ci bis bi, ndax bu ñu ko doon jaayee duñ gis kuñ ko jaay, buñ ko doon jaay duñ gis kuñ ko jaay. Waaw, te buñ ko doon jaay kenn it njëgg dana wàññi ko ba nga xam ne danañ ca loru te mënuñ ko lekk moom képp. Kon loolu wane na ne ñi ne mën nañ koo jox ci ak njëg am nañ fuñ ko wér, fu wér a wér, foo xam ne njariñal ki ñàkk. Tey léeg-léeg sax mu doon njariñal kiy joxe, ndax léeg-léeg am foo xam ne ka fa nekk dugub dana ko jafe, ceeb dana ko jafe, ba am xaalis moo ko gën a yomb ci am yooyu. Kon ñoom ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa njëriñ mën na caa nekk. Ñi ñu koy jox nag mooy ñi ñàkk, bokkul ak asaka ji nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala dafa tudd juróom-ñett ci biir alquran ne ñooñu lañ war a jox asakay alal. Waaye asakay muurum koor bi moom ñi ñàkk rek lañ ko yemale ci ñoom. Al fuqaraa wal masakin, tu'matan lil masakin aghnuhum anis su'al. Kon ci ñoom lañ ko yemale. Lu dul rek lor ju rëy lool ca ña ca des, ñu gis ne ñoom kat ñoo ko gën a aajowoo ngir lor wala ngir maslaha boo xam ne moo tax ñu génne ko ci fuqaraa yi. Waaye bu dul loolu rek, bii muurum koor moom dañ ko war a yemale ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk, te yemale ko ci seen bis. Waaw, ñi nga xam ne ñoom lañ koy joxe, da ci am ñoo xam ne dañuy wutaale beneen bis, te lislaam moom li mu bëgg mooy bis bi rek. Bis bi rek boo ci amee lu mat nga daal di doy loola, te la ëpp nag sax yow da ngaa war a joxe muurum koor ñi nga xam ne ñoo yaa leen tane. Loolu kon mooy muurum koor, ñu war cee góorgóorlu bu baax te sàmmonteeg moom nag, te génn ci aada, génn ci lépp loo xam ne aada la. Muurum koor bu su ko joxe muurum koor bu ñëwee, da ngay gis nit ñi sonn lool ci ay nattukaay ak ci ay nangam nangam ak ndax lii ëpp naag, ndax lii yées naag, yooyu yëpp ay aada la rek. Waaye muurum koor moom simple na lool. Ñeenti barca boo gisut foo peesee 2 kilo liibar, nga dal di natt sa ñaari loxo ba mu fees dell, ba mu fees, du fees lool, du yées, nga sotti def ko ba muy ñeenti yoon, mooy benn muurum koor. Nga defal ko sa bopp ak ña nga xam ne ñoom la war ñëpp. Beneen bi ci des nga xam ne war nañ ko itteewoo ci bis yi mooy bu ñu demee ba ca mujj ga nag, li ñuy wax julli korite. Julli korite lu am solo la loo xam ne am na ñu koy sàggane lool, na ñoo xam ne dañ ko sàggane lool ba buñ xëyee di ko def rek da ngay nelaw ba nelaw julli ji ba ñëw, ñu door a yeewu door ko def. Fekk muy sunna su feddaliku soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo defoon di digle ñu di ko def. Daf koo defoon, musu ko ñàkk a def, te danaan digle it ñu di ko def. Sunna su feddaliku mooy loo xam ne yonent bi da koo defoon di ko digle. Sunna su feddaliku nag mooy boo xam ne doon na ko def waaye daawut digle ñu di ko def, wala daaw ko digle saa bu ne. Bii nag da ko daan def saa bu ne, di ko digle saa bu ne, di ko def sax ba di ko def loo jigéen ñi nga xam ne sax julli warul leen, wala gone yi nga xam ne julli warul leen, waaye def na nañ génn ñëpp, ñëpp nañ génn dem ci jullikaay ba ngir taaral lislaam, ngir wane darajey lislaam. Kon bokk na ci mandargay lislaam yi nga xam ne fu ay jullit nekk rek war nañ koo taaral, te kenn ku ne da ngaa war a defe ne yow yaa ko war a taaral. Ndax boo ko def, boo tëddee nelaw, sa morom tëdd nelaw rek, bu ñëpp defoon ne yow, sha'ira boobu day daal dekk bu dee boo xam ne kenn du ko dundal. Te donc wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Moo am ay sunna yu bari nag yoo xam ne yu koy rafetal la, yu koy, ndax sunna bu ñu ko waxee rek ci jaamu Yàlla yu mel nii mooy ay teggin, teggin yi mu war a àndal. Waaw, teggin, te teggin gis nañ ni mu amee solo ci lislaam, waaye rawatina ci yoonu murit. Yëpp jaamu Yàlla goo xam ne àndut ak ay teggin, jaamu Yàlla googu jaamu Yàlla gu ñàkk yaakaar lay doon, gu néew ab yoon lay doon. Waaye sunna yi korite moom wala julli kori, sunna yi bokk na ci bisub kori nga sangu, sangu farata, boo ko mënee sangu farata bala ngaa julli ci, laal lu am xet lu neex, lu mel ni parfum, wala nga laal lu neex daal, ak sol yére yu baax, yére yu rafet wala yére yu bees boo ko amee, yére yoo xam ne daal dana wuute ak yére ya nga daan sol. Waaw, wala ba jekk. Ba ca tegu mooy na nga lekk bala ngaa dem, bala ngaa julli ji rek na nga mos dara. Moo xam da ngaa ndékki, moo xam da ngaa lekk tàndarma, moo xam lu mu mën a doon, waaye mos nga dara jëkk ngay dem. Maanaam mel nga ne ku wóoratul léegi. Dañoo bëgg bis bi nga wone ci ne koor gi jeex na, yow wóoroo tey, nga lekk dara. Bon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana lekk ñetti tàndarma wala juróom-ñaari tàndarma balaa julli ji, jëfandikoo ko. Bokk na ci it booy génn di julli ji, boo génnee sa kër rek nga tàmbalee wax allahu akbar, di kàbbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, wala ngay wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Boo mën a yem ci allahu akbar, allahu akbar rek tam baax na. Ndax sunu Borom tabaraka wa taala moo ne wali tukabbirullaha ala ma hadakum. Li Yàlla jubal gi mu leen jubal, na ngeen ko ci kàbbar, màggal ko ci, sant ko ci defal gi mu leen defal xéewal googu. Bokk na ci sunna yi mooy booy dem jaar ci aw yoon, booy dem liñ sopp mooy nga dox. Bu fekkee barab ba soriwut, bu fekkee soriwut, mënees na ko dox, soriwut loolu du la sonal, nga dox ko. Boo ko doxee yoon wa ngay aw ba ngay dem, nga aw ci weneen yoon ba ngay ñëw, ngir yoon wépp, yoon yëpp da lay seere. Yoon wi nga awoon bi ngay dem da lay seere, yoon wi nga awoon bi ngay ñëw da lay seere. Te it ñu wone ci rek taarub lislaam, ñi nga xam ne julli ji wuñ woon booba ci bu njëkk, nga xam ne ay yéefar lañu woon, ay jullit ne ci seen biir, ñu bëgg bu ñuy julli ji won leen ne leen nii la lislaam toll. Mbooloo mi jaar ci aw yoon dem, Ña toog, ña nekk, ña toog, ña yor kër yooye gis leen. Buñ dëppee jaar ci weneen yoon, ñeneen ñeneen ci geneen kër gis leen, ñoo xam ne lislaam kat am na kattan, am na doole, am na ab taar bu rëy rëy. Waaw. Beneen bi ci des mooy ci sunna yi mooy nga yaatal sa njaboot nag, xéewal sa njaboot, yaatal leen lool ci lekk, yaatal leen ci naan, yaatal leen ba ci pomu dagan. Ci bis boobu dañ ko sopp, pomu dagan. Waaw, lépp loo xam ne rek lu dagan la ci bis bi ci lekk ak naan ak yu demee noonu, dañ ko ci daganal. Inna li kulli qawmin iid wa inna al yawma iiduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la waxoon. Nee na bis bii bis nit ñu ne am nañ feet, ñun ñu ne am nañ feet, te feet bisu bëgg la. Bis bii nag ñun mooy suñu feet, tabaski wala kori mooy suñu feet. Mu ne xeet wu ne am nañ feet. Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu wax na ko ci masalikul, ci xutba bi mu xutba ci yawmul iid: fa inna haadha al yawmu yawmu aklin wa shurbin wa it bi fadli man jaada bi fatqi rab. Bis bii bisub lekk la, bisub naan la, bisub goreel la, bisub mbég la. Kenn ku ci nekk, ku nekk war nga cee bégal sa bopp, bégal ci sa njaboot, te wattandiku ci lépp loo xam ne lu ñu araamal la, lépp loo xam ne lu ñu sib la, nga wattandiku ci am po wala ci ay lekk wala ci ay naan wala ci ay yàq. Yooyu ay benn benn la yoo xam ne ci ay sunna ak yu dul ñooyu, kenn ku nekk war nañ cee góorgóorlu ba nga xam ne sunuy jaamu Yàlla dañ koy rafetal ci ay aadaab yi nga xam ne moo war a ànd ak moom, ba la ca nekk ci ab yool ñu mën koo jot lépp. Yal na Yàlla dimbale te nangul nu suñuy koor, nangul nu suñuy naafila, nangul nu nu jot Laylatul Qadr bi nga xam ne moom lañ doon dàkk. Yàlla tawféexal nu ba nu dàkk ko, te bàyyi fi Cheikh Mamadou Mourtala ba mu yàgg fi lool, ba àggale ay yéenam yëpp ci diine ji, àggale ko ci yoon wi ñu ànd ko ak moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.